Jëppal ak police yi ma jàppoon si kër Ousmane Sonko ñoo yàq samay cër.
Say awra quoi.
Ñoo yàq samay, voilà, bu la neexee nga wax awra.
Léegi allo, allo.
Ñoo jël ay pince di pince samay awra.
Allo, allo, man.
Policier ñoo tax ma toog au moins un an, un an daaw moon julli du woon, parce que góor balaa ngay julli da ngay war a set, parce que dafa am luñ ma yàq lu xam te naan ay hémorragie la may dikkee, ay hémorragie comme ça. Tey policiers yi maa ngi doog sax du ñu tas ak ñoom. Moo tax j'ai une haine envers ces gens là.
Nuyu naa leen gars yi, damaa jël pause rek. Mbay, xam nga boo seetloo su may def vidéo, du ma wax ay wax yu vulgaire wala ànd seeg insolence, wax yu ñaaw wala di saaga ak yooyu. C'est parce que peut-être li ma jaar si lu metti moo tax. Xam nga vidéo Alsane bu
Salaamaaleykum, ziyaare waat naa leen, joxaat leen seen wàccuwaay bu baax. Alioune Tine, Alioune Tine, yaakaar naa yaay magum société civile, maanaam bokk nga ci seen kilifa daal, seeni doyen. Waaw, yow Alioune Tine, dañoo seetlu ne ci arrestation yi fi am yépp, yéen waa société civile da ngeen di jóg di ko dénoncer ak di ko ñaawlu. Société civile moom couvrir patriote bu am jafe-jafe.
Sonko dama ko seetaan, sama benn boy bu nekk fii Italie, Pape ba ma koy nuyu, moo ma ko envoyé. Boy bi ma ko envoyé pare, dafa ne ma: "Yoro, ay waxu Badara Gadiaga, ay Abdou Karim ak yooyu jarta wax." Mu ne ma: "Yoro, lii moo jara wax." Mu ne ma: "Xoolal waa ji li mu dund." Man vidéo bi sax mënuma ko sax yeggale. Bi ma seetaanee vidéo Alsane bu Sonko bi, ma déglu waa ji li mu ci expliqué, maanaam condition yi tar yi mu doon dund ci prison bi. Nee na toog na 2 mois yoo xamante ni tëddul, dafay taxaw. Nee na chambre bi mu nekkoon, 250 personnes ci benn toilette, nit ñi dañuy rang nii. Nee na sax parfois il arrive parfois mu bëgg a dem ci toilette bi ak rang bi ni muy guddee noonu, xam nga li mu bëgg a def sax mu def ko ci tubayam ak yooyu. Nee na feebaru hépatite B, nee na ci biir prison bi la ko jëlee. Xam nga mu nettali nag li nga xam ne mooy le pire, mooy ay awraam dañ ko yàq. Mais man, c'est-à-dire dama mënul comprendre, maanaam force de l'ordre nan la mën a jële taser teg ko ci awra jàmbur. Gisoon naa sax Kayre 220 doon ko expliquer, mais loolu nan la ko mën a yàq àddina jàmbur? Xam nga man bi ma nekkee xale, bon, sama papa proposé woon na ma ne ma ndax doon dem def bango, nga def formation, affaire yooyu, ma bañ. Parce que xam nga force de l'ordre yi bëgguma leen woon sax gis, maanaam aw maa woon ak ñoom affaire, moo tax seen loxo mosuma laal. Xam nga fu nu jaar duma fa jaar, parce que bi ma nekkee booy dama daan gis ni daan maltraité nit ñi newetaan, ay newetaan yi daan nañ woo nit sax, nit ki dégg ko ni ah gestu ah boobu ngay wax da nga koy enchaîner mbéj. Xanaa xam nga léegi force de l'ordre yi léegi tane na, parce que nit ñi da léegi dañoo xam seen droit. Mais bu njëkk ni daal maltraité nit ñi moo tax man porté wu moo leen woon sama kër, xam nga, te dama doon def lu tout pour éviter leen. Xam nga man bi ma nekkee bas âge rek dama bañ injustice, ay âge de 13 ans, 14 ans. Fi ma juddoo Cambérène, benn grand mas na ma saaga, ba léegi dama koy xool saaga yi, dama ko mos a fàtte, xam nga. Mais Alassane bu Sonko, maanaam li mu daj loolu, waxuma la sax mere Macky Sall wala saaga Macky Sall, mais man su ma nekkoon place am sax damay mere Sonko ak Diomaye, parce que booy bi sax bi ma envoyé vidéo bi nee na ma: "Yoro, lii Sonko ak Diomaye dundu nit ñi ay Cap Manuel lañ nekkoon ak yooyu, mais booy yi li ñu dund nii." Mais yow boo leen génnee, li ngeen war a jëkk a def, condition détenu yi ba léegi am na ñu koy dund biir prison. Xam nga loolu da ngeen ci war a taxaw. Su ma nee yéen a yilif ministre de la justice, loolu mën nañ ko dindi, mën nañ ko changer. Ah, ay Pape Abdoulaye Touré, xoolal li mu expliqué, ay force de l'ordre ànd ak ay nervi nin ko def, ay Azoura Fall. Moo tax man booy yi dama leen di comprendre. Xam nga maanaam ñiy sàcc ay milliards sax, conditions yi niy nekk biir prison, ay Farba Ngom, ay Tahirou Sarr, maanaam chambre yoo xam ni day am lépp, ay cinq personnes fay ne, bu gënee bari 10. Abdou Nguer sax dundul lu booy dund. Xam nga moo tax xale yi dama leen di comprendre. Ñi jóge prison damay xam ne doon dund loo xam ne man yoroo dunduma ko, te lii dafa metti. Alassane bu Sonko, ku seetaan vidéo bi.
Kii da ngay xam ni sax addunaam yàqu na. Même wax yi muy wax noonu di ko génne ci xol bi sax, kooku jar na sax ñu woo ko, maanaam régime bi fi nekk teg ko ci condition yu baax, yóbbu faj ko. Mais lii dafa tar te lan ay nit nga doon xeexal pour ñu accéder au pouvoir, non.
Joxe hélas.
Waa Pastef fii di gedd, yéen a commandé plat bu naqari bi. Ba ñu demee restaurant, ñu nag waa APR ñoom lu nooy la ñu jëloon, yaasa, salade de fruits, boisson, toog muy dox, réew mi neex. Ñun ne déedéet, ñun jagaan la ñuy laaj, jub, jubanti, leeral, dolli si xorom, dolli si kaani. Kon nag képp kuy baadoo la Sénégal, kaa leen ñu fair play, ñu ambiance ci TikTok bii, bu ñu saaga, bu ñu lijjanti keneen, parce que ñaar ñii seetu ñu nga voté leen wala nga voté leen. Kaa leen ñu fair play, parce que Rebeuss bee témoignage yi ma dégg, man de saaguma kenn, ndax ku sell kii ak rakkam ji, ku leen saaga baal nañ leen, ku leen saaga daal saagaal, jëlal say responsabilité. Mais man Rebeuss kenn du ma paqueté si 200 personnes, bus boo xam ne 80 personnes na koy bokk, man du ma ko def. Te yéen nag ñu gedd suñu mbokk patriote yi, xaju balcon fi nenu baxal, ku ñam Seydina Ousmane Sonko looy doyati nenu baxal, yàgg-yàgg di ngeen ñëw, c'est la famille. Donc patriote yi ñu gën a focus, fair play, muy APR kii bu ñu saaga, kaay leen ñu sànnante xeer, xëppante asib, xam na ñoo bokk ndey bokk baay.
Jafe daf cee bokkut wala man loolu laa lay laaj. Waaw, dafa am ñaari gone, Azoura Fall ak Kayre, yu ab avocat sosal ba pare toog France, ñu jàpp ñooñu tëj ci kaso bi. Gisuma nga wax ci, wala société civile bi nga yor moom Azoura ak Kayre da koo taxut a jóg wala ni ma la koy laaja noonu laa koy laaje Moundiaye Cissé, noonu laa koy laaje Birahim Seck, noonu laa koy laaje ñi ci société civile ñépp. Ndax dama gis ñoom Abdou Nguer, ñoom Abou Diallo ak ñépp ngeen leen di défendre, di taxaw ci seen ginnaaw, di wax ne injustice dafa am, di wax ne kenn waru leen a woo, di wax ne kenn waru leen a jàpp. Société civile bi ngeen yor, société dafa nekk société civile boo xam ne dafa am fu mu far, am ñu mu faralut wala man loolu laa bëgg a xam, parce que loolu dafa war a leer, dafa war a leer ba xam yow seen société civile da dul couvrir Azoura ak Kayre wala da ngeen a bokk ci naafiq yi nga xamante si nii ñoom ñooy jéem a sarse Kayre ak Azoura. Yéen da ngeen a bokk ci ñooñu wala da ngeen a bokk ak ñooñu position wala? Parce que seen taxawaay nag fii lañ ko war a xamee, fii lañ ko war a xamee. Yéen société civile, bu fekkee ci dëgg ngeen di dox, fii dañ leen fee da ngeen fii lañ war a xamee seen taxawaay. Bi nu jàppee gaa yooyu, da ngeen a taxaw di ko ñaawlu, mu jaral leen def ay tweet, mu jaral leen dem ci plateau yi, mu jaral leen di ko wax fu ne. Société civile, xaalis bi ngeen di lekk international lay jógee pour ngeen couvrir Sénégal yépp la, Sénégalais yépp la. Pourquoi société civile seen mbir yi ngeen rocc ci Kayre ak Azoura? Lan moo ko waral? Li ñuy topp Sonko ak liñ sës ci Sonko moo ko waral wala liñ doon ay patriote moo ko waral wala? Loolu dafa war a leer fi mu toll nii, ndax dañ leen a gisoon ngeen taxaw di soutenir ñe. Pourquoi ñu jàpp ñii soutenir leen leen? Lan moo waraloon? Société civile partisan ngeen wala? Bu fekkee loolu moo am, seen société civile gi ngeen dem soppi ko ay parti politique pour mën a jàmmaarloo ak nguur gi. Waaw, mais société civile boo xamante si ni bu nu jàppee ci opposition bi tëj, mu jóg taxaw di wax, di ŋàññ, di wax lu ko neex. Bu nu jàppee ci patriote yi tëj, ñu ne pat di ñaan ñu gën a yàgg ci kaso bi. Loolu du société civile, société naaféq la. Loolu du société civile, loolu société naaféq la. Waaw, yéen nag yéenay doxe deux poids deux mesures, société civile double vitesse mooy yéen. Société civile double vitesse, deux poids deux mesures moom ngeen di doxe. Waaw, Azoura Fall ci citoyen yi lañ bokk, ak Kayre ci état bi lañ bokk.
Ci nit ñi lañ bokk. Lu tax ngeen nekk société civile ba pare ne du ngeen défendre Azoura ak Kairé? Kon loolu société naafiq la. Waaw, bi nu jàppee gars yi, da ngeen a jóg di wax di ak di ko naqarlu. Lu tax naqarlu wu leen lii? Mooy da ngeen a raté occasion bi. Ni Moussa Diop dugalee bitu contre son camp, noonu ngeen amee occasion war koo saisir ba pare raté ko. Mooy su fekkonte ne société civile dëggantaan ngeen, ni ngeen taxawoo Abdou Nguer, ni ngeen taxawoo ñiy saaga président Ousmane Sonko di wax ne naan du dara, noonu ngeen di taxawoo Azoura ak Kairé. Mais gisuñu leen ci, dégguñu leen ci. Mais loolu du société civile, loolu société nafiq la. Kon kay ab patriote na ko leer ne moom bokkul ci société civile. Patriote bu am jafe-jafe ban tëj ko ci Rëbës gee, kenn ka chambre 14, ki ci des chambre 44, ngeen ne du ngeen leen taxaw. Yéen kon yéen xeexu leen ak ay yelleef doomu aadama, wala ak ay yelleef doomu aadama moom kay rek Sonko kay rek Azoura dañ cee bokkul. Ak ay yelleef doomu aadama yi ngeen ne moom ngeen xeex, xanaa kay rek Azoura dañ cee bokkul. Xanaa lu ngeen xaar pour génn ci, lu ngeen xaar pour conférence de presse ci, lu ngeen xaar pour def ci émission, lu ngeen xaar pour tweeter ci? Ah, lii société naafiq la, du société civile waay.